Niñ ci bàyyi seen waar.
En tant que président de la République, mu jaboote ñëpp, ba ci kilifa diine yi nga xam ne ñoom la doon junj. Et defe naa loolu sax day dalal xelu ñu bëri. Jusqu'à ce que Korité démb la woon, àllarba ci, du moins mardi ci ngoon, am na benn heure boo xam ne xamuñu woon président de la République fan la war a jullee. Heureusement que sunu confrère RTS ñi nga xam ne jege nañu palais bi communiqué ci ne moom day dem grande mosquée. Et boobu sax grande mosquée def na benn, tëral nañu seeni programme ba wax ne président de la République heure bii la war a ñëw. Boobu la xel yu bëri gindeeku ci fan la président de la République war a jullee. Booba tamit amoon na tuuti jiixi jaaxa, il faut ñu wax ko, par rapport ak taxawaayam ak kilifa diine yi, parce que dégg nañ ko ci ay discours yi discours, mais dafa mel ni daawul woon tudd jëmale boor boobe. Mais démb moom leer na ci kanamu ñëpp ne Bassirou Diomaye mii nga xam ne tey jii moo nekk ci boppu réew mi, juddoo ci réew mu toll ni Sénégal, mënul isoler les chefs religieux. Gis nga ko sax démb, tudd na ba tudd waa jàngu bi. Tudd na ba tudd ñeneen ñoo xam ne peut-être bokkuñu ci jàngu bi, bokkuñu confession religieuse avec la communauté musulmane. Donc ça veut dire que ce Sénégal là bi nga xam ne ci la ñu nekk, moom il en est très conscient te mënul def leneen lu muy sargal les kilifa diine, non seulement ñi fi nekk, mais ñi jiitu également, parce que réew mi tam dafa am fu mu jógee, dafa am une histoire politico-religieuse boo xam ne moo ñu may d'ailleurs li ñu nekkee ak fi ñu toll. Et foofu ñu toll, gis na ne religieux yi joué nañ ci rôle bu am solo, d'abord ci seeni ñaan, ci seeni taxawaay, mais surtout ni ñu uufee, parce que ku ci nekk ku ne ak sa njaboot ci wàllu tarixa, sa njaboot ci wàllu ngëm-ngëm. Loolu également c'est important, président de la République sóoraale ko ba fësal ko, yëkkati ci ay kàddu yu fort yoo xam ne tey jii bokk na ci li ñu koy nawee ginnaaw kàddu yi nga xam ne def na ko naka démb. Ñu ciy encouragé waat ñëpp, parce que mënuñoo continuer di nekk ci Sénégal gi di dégg ay nit ci réseaux sociaux yi di xalab sunuy ay kilifa diine. Donc lii président wax naka démb dafa war a mën a yee ñu bëri ñoo xam ne dégg nañ leen ay at ci ginnaaw ba ci lu mujjee yàggul dara ñuy diinga taxawaayu kilifa diine yi. Ñenn ñi dem sax ba yëkkati ay kàddu yu ñàkk worma di ko teg seen kaw. Donc mën na nekk leçon ci ñoom, nekk alerte ci ñoom. Bu dee kàddu président de la République bi doyu leen, ñu xam ne kon vraiment ñooñu beneen Sénégalais la boo xam ne ñun xàmmeetuñ leen. Et c'est important que président de la République justement mu gindi askan wi yëpp par rapport ak ça. Et man li may xaar léegi mooy vraiment cette cohésion nationale bi nga xam ne woo na ci ñëpp, parce que au-delà de li ñu nekk ci état, li ñu nekk ci nation, mais ku ci nekk ku ne da nga war a dox jàmm, di wax jàmm, di taxawee également jàmm. Jàmm joojee ku nekk góorgóorlu ci sa côté. Mooy tax mu mën a law fépp ci biir réew mi, law ba law ci sunuy mbokk yi nga xam ne également ay doomu Sénégal lañu, mais nekk également bitim réew. C'est important. Donc vraiment ay kàddu la yu fort yoo xam ne man dama koy rafetlu, di encourager waat ñëpp, di gën a sargal nag justement di taxawaayu sunu ay kilifa diine ak diine guñ ci mën a bokk.
Lu am solo, Mamadou Fofana Simon mu ngi koy wax, mu sargal suñu kilifa diine yi, jox leen seen wàccuwaay si jamono ji nga xam ne gis nañ ñi leen doon ŋàññe yenn saa yi ñuy teg ay kàddu yu ñaaw si seen der.
Waaw, lu am solo la, parce que tamit tey boo demee ba sol mbubbu président de la République, foog naa ne am na ci lu bëri loo xam te ne nii da nga koo war a incarner, jëmmal ko. Et tey Sénégal dafa am particularité, nekk dëkk boo xam ne dafa am lu ñuy tuddee ay confréries, et munoo jiite réew mi te loolu doo ko jël en compte. Et boo koy jël en compte, moom mooy jox cër ak woor ma gi nga xam te ne nii moom moo war jëmale ko surtout ci li nga xam ne moom mooy kilifa diine yi, moom mooy jëm ci këru diine yi. Et loolu donc foog naa lu am solo la, moom en tant que première personne, première personnalité du Sénégal, mu war a mën a taxaw pour war a mën a wax tey njëriñ bi nga xam te ne nii tey kilifa diine yi am nañ ko ci Sénégal, woor ma gi nga xam te ne nii war nañ ko am suñu digganteeg ñoom. Mais man jàpp naa ne même il faut aller bien au-delà. Pourquoi pas ne pas légiférer sur nga xam te ne nii moo jëm ci tey protection laa ko mën a tuddee Ci lu jëm ci wàllum kilifa diine yi. Parce que aussi il faudrait que réalité boobu noonu dafa bokk ci ñun, ñu ancré ko, mais ñu war ko mën a dund et di ko jëmmal. Comme bu fekkee ne bu ñu jaaxlee ñun ñëpp ñi ngi naan kilifa diine yi nañu wax, comme bu fekkee ne bu ñu jaaxlee ñun ñëpp ñi ngi naan kilifa diine yi ne ñu ñaan, et moom mii reconnaître ne tey ne ñaanu kilifa diine yooyu, moo xam muy jàngo bi, moo xam muy kilifa diine yi nga xam te ne nii ñoo jokk ci l'islam. Kon donc ñooñu wan na leen njëriñ gi nga xam ne moom nañ am, de telle sorte que tey war nañ mën a préserver acquis boobu noonu. Et buñ ko deful, lam ñuy jural ëllëg xaj na ne mun nañ tàbbi ci guuta goo xam te ne nii duñ ko souhaiter. Alors man damay jàpp ne en tant que institution aussi, pourquoi pas ne pas légiférer ci li nga xam ne moo jëm tey ci nan nañuy def ba suñu kilifa diine yi dinañ leen aar, dinañ leen protéger ci li nga xam ne moom mooy ñàkk worma ak tuuma ak yenn xeetu wax yi nga xam te ne nii daanaka tegul fenn, ñu koy jëmale ci ñoom ñooñu nga xam ne tey jii nii, encore une fois, moom reconnaître nañ ko. Bu amee Sénégal bu paisible, Sénégal boo xam te ne nii jàmm ma ngi fay am, foog naa ne en partie war nañu ko santé ñi nga xam ne moom mooy kilifa diine yi.
Ñu waxtaanee kon ba tey ci wàllum diine ji ak concours wàccim alxuraan wala njàngum alxuraan. Amal nañu ko sa diwaanu Sédhiou ren ji. 18 si ay taalibe daanaka ñoo doon jongante, nekkoon ci ay daara. Concours la bu nga xam ne nekk na occasion ci association bi ëmb sëriñu daara yi foofee sa diwaanu Sédhiou ngir ñu tegaat ci table ji seen boolu jàmbat. Jàmbat li bokk na ca wàllum formation, waaye it ñu gën leen a gindi ci luy aar ak yelleefu tout tànk yi. Habib Dramé, coordonnateur régional bu section Sédhiou bu Fédération nationale bu Association des écoles coraniques du Sénégal, ay kàddoom ak Ibrahima Diallo.
Tey dañu daje fii pour organiser un concours, maanaam jogande xale yi si wàllu jàng alquran. Ñu daje fii tey 18 lañu. Après ñu neexal leen parce que mënuñu leen fay, waaye neexal leen. Bon, formation li ñu soxla bare na. Formation boo xam ne mun na jàppale jàngalekat yi si wàllu tajwid, mun na jàppale jàngalekat yi si wàllu pédagogie encore, wala jàppale jàngalekat yi si digganteem ak yoon, parce que yoon Sénégal, gis nañ jàngalekat yu bare si Sénégal yoo xam ne ñu ngi si prison, ay yu wuute problème yoo xam ne bare na. Am na ñoo xam ne xamuñu ko, am na ñoo xam ne xam nañ ko, xëy na seetaan moo leen pousse. Waaye li bokk na si jàppale ñooñu mooy former leen.
Lu jëm ci wàllum formation, waaye it gindi leen ci wàllum ak yelleef tout tànk yi, sëriñu daara yi loolu la ñuy sàkku.
Oui, parce que ay xale lañ yor, xale yoo xam ne dafa am nu leen yoon tënkee ak nu leen yoon protéger également. Et puisque li dab enseignement classique bi également dab na leen ci wàllu droit de l'enfant, ñoom soxla nañu également xam pour bañ a peut-être jalgati, pour bañ a def lu ñu leen di xalabe ëllëg. Je pense que prise de conscience boobee dañ ko war a mën a rafetlu. Et baax na sax ba ñoom sëriñu daara ñoom seen bopp ñu junj ko, nañ leen ci leeral, nañ leen ci tàggat, nañ leen ci former, won leen nan la ak naka la ñu mën a xam nu ñuy mënee yore réew mi, te du moins ni ñuy yoree xale yi, jàngal leen te du ñu teggi li nga xam ne moom la fi yoon teg, parce que xale yi dafa am nu leen yoon protéger, garantir seen njàng, parce que muy njàngu nasaraan, muy njàngu diine, droit à l'éducation la ba léegi. Mais ci biir droit à l'éducation boobee, jàngal xale bi warutu mën a tax nga salfaañe yeneen droit yoo xam ne xale bi tam am na ko, yoon protéger ko également ni ki nenn ni. Je pense que prise de conscience boobu bi ñu def, c'est important que muy ñoom muy ñeneen ci biir Sénégal ñu sóoraale ko bu baax a baax, parce que léeg-léeg nga gis dans l'actualité wala nga dégg ci ay gox ne sëriñu daara fitnaal na ab gone, dem na sax ba yenn gone di ci ñàkk seen bakkan. Fitnaal leen, yàq seen yaram, fitnaal leen, tax ba xale yi ñemeetuñ leen, mu jaral leen ñuy fàq ngir dem feneen wala boog dellu ci seeni ay njaboot. Et loolee nag moo mënatul continuer. Bu fekkente ne maître coranique yi, sëriñu daara yi dem nañu ba am prise de conscience ci wàllu googee, lu ñuy war a mën a rafetlu dong la. Kilifa yi nag war leen cee mën a dimbali, fekk si leen ci yéene boobee, vraiment pour le bien de la petite enfance. Et je pense que lu am solo la, lu ñu war a encourager. Féliciter également le président, en a parlé hier, puisque récital de Coran la. Président démb bi mu jullee ba noppi, bokk na ci kàddu yi mu njëkk a yëkkati tamit sargal.
Sëriñu daara yi, sargal imam yi, sargal mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi jàppale xale yi ngir ñu mën a mokkal seeni diine. Rawatina fii ñu mokkal alxuraan ba fu ñu dem Sénégal, bu ñu ñibbisi ñibbisi ak raaya. Loolu tamit bu amee, dañ koy vraiment sargale sëriñu daara yi, maître coranique yi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk ñoom ñooy nekk ak xale yi, di leen encadrer, di def xam-xam ci ñoom, di leen sol diine pour bu ñu demee feneen ci ay jongante ñu won seen moroom ne Sénégal tam dëkku diine la. Sénégal muy mag muy xale, alxuraan bi alxuraanu ñëpp la. Donc c'est très important ñu encourager leen ci. État bi nag war leen mën a jàppale ci wàllu formation ak yeneen yi ñuy laaj.